Asalaamaaleykum mbokk internet Leewtoo TV, di leen nuyu bu baax a baax, di am contentement ak mbégte jano ngeen chaque jour. Waaye li gën a neex nag mooy di leen toppal actuel làmb. Combat bi ñu doon xaarante diggante Kaaw Cissé bu Dalifort ak nga xamante ne nii mooy Ninki Nanka Fàtte, waaye Cheikh Tidiane Niang bu Dóor Dóoraat ñu ko doon xaarante. Combat ba nag mujj naa yàq wala ancuwul, dañ ko reporté ultérieurement. Lan moo tax kii di Cheikh Tidiane Niang Ninki Nanka moo blessé? Tungu ne du teew ñu nataal, dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu internet yi, laaj ko nan la gisee report boobu noonu. Nuyu naa la, Cheikh Tidiane.
Waaw Ndeye, maa lay fay, di nuyu sa caméraman, di nuyu mbokku téléspectateurs yi ak mbokku internet yëpp, di nuyu waa Leewtoo TV bu baax a baax. Di nuyu sama mbokku séeréer yi, di nuyu sama mbokku ñëpp. Di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi, bàyyi ñu kenn, di nuyu monde entier, suñ mbokk yi nekk France ak suñ mbokk yi nekk Espagne, partout dans le monde quoi. Ñu ngi nuyu ñëpp, bàyyi ñu kenn. Di nuyu ñi nga xam ne ñoom laa nekkal fii tamit, waaw.
Ginnaaw bañ la nuyoo rek, nouvelle bi nga xam te ne nii mën naa ne bett na ñëpp, waaye am na ñu koy naqar na ñu ngi doon xaar Cheikh Tidiane Niang ñëw bëre jour J, waaye nga blessé, ngay waajal combat ba ci jour J, wala mën nañ ne ay 5 jours avant, une semaine avant mu yàqu, lan la lay def?
Waaw, loolu dëgg la, mënoon naa dem ba si biir combat bi sax ma war a bëre sax avant sama combat ma blessé sax, ndax l'homme propose, Dieu dispose. Bëggewuñ ko noonu, te bu ñu xamoon ne dañuy blessé tamit duñ fa dem, ndax ñun def neen lu ne ci làmb simple. Instant pour ñu prouver ñëpp gën ñoo xam mooy ñu concentré wu si brodeur bi, mais suñ jàppale dafay métti ba nga xam ne muy loolu. Ndax suñ mbokk yi bu ñuy ñëw fii day métti trop, ay bis la ñuy jël di si fay ay 350 000 aller retour, nar a jënd ay billets, te loolu dañoo waxoon ne buñ demee bëre buñ ko jëlee lépp dañ koy jël defal leen lépp ay gratuit, ndax ñoom mosuñ fii ñëw Ndakaaru combat gratuit, te loolu dafa métti quoi. Ndax des fois da ngay dégg mbër, benn mbër di naan dañ diw jàppale na ma, jëndal ma ay car, ay billets, jëndal na ma ay car, affaire yooyu noonu. Loolu muy loolu day métti si ñun trop. Waaw, mais du suñ coobare, di jégalu ñëpp, waaw.
Nga jàpp da ngaa manqué jàppale ba loolu.
Waaw, maa ngi jàppale la moo tax ma dugg si lool, mais bu ma xamoon ne dañ maa jàppale, toog naa 3 mois bëriwu ma, bu ma xamoon ne jàppale bi doy na sëkk, boobaa damay concentré wu léegi si lu nekk si li ma war a nekk quoi. Waaw, mais ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Mu am ñaari nouvelle yu teglantoo. Premièrement, ñu dégg ne Cheikh Tidiane Niang dafa blessé ba ñu bëri tiit. Kan la diggante ak ngeen mooy Doudou Sané moo ko blessé woon première. Ba nga gaañoo ci loolu. Nan lu nu def nga nekk ci préparation combat?
Waaw, fekk maa woon ci préparation combat, mais comme ni ma la ko waxee rek, bëriwuñu pour dem dugal suñ poos. Comme ni ma la ko waxee nii la rek quoi, mais du leneen. Waaw, ñu dem tamit muy loolu, ñu blessé. Affaire yooyu noonu. Mais dañ ciy sant Yàlla ba léegi rek, ndax nit ki fi ngay liggéey foofu ngay amee lu la neex, foofu ngay amee lu la naakari. Tey Doudou gaañ na ma, suba mën naa kaa gaañ, wala keneen mën na kaa gaañ. Mais muy loolu quoi.
Tey Doudou da gaañ na ko, suba Toubacouta gaañ ko. Seen diggante lu simple yi, yéen mbëri da ngeen am en bu nekk seen diggante wala blessure dafa ñëw nii? Ñu waxtaan rek.
Non, man moom amaluma kenn en, te jàpp naa ne kenn amaluma en quoi. Ndax làmb la rek, dañuy bëre. Touba sa gaañoo, man maa def faux pas. Damaa jàpp si ngem ji pour dem caxabal ko. Le fekk ma ngay caxabal, fi ma taxaw suuf fi bëriwul. Ma def faux pas, ma tarxiis. Boo gisee ni ma toogee nga xam ne kii muy loolu. Sama caxabal bi sa yéegul. Waaw, mais moom bi ma blessé ñëw na ba si oto ba fekk ma foofu di may laaj ndax affaire mbaa garaawul, affaire yooyu noonu quoi. Mu nekk acte bu rafet, di koy nuyu. Moom Toubacouta. Waaw.
Ci damay desandi ci lutte simple ba léegi, ñi gis des fois ay xeex am ci biir wala ay meronto wala ay en jàpp ci biir, lan na nga ko gisee lu en tant que mbër?
Loolu lamb la, loolu lamb la. Buñ takkee suñ bagage yi, amul ay xarit, amul ay lii, amul ay laa. Nuñ war a mel, ku nekk ni nga war a mel noonu nga war a mel. Bu jeexee jeex na. Loolu la rek, mais pas leneen. Waaw, du question ñu enante wala lii laa. Ku nekk sa mbokk dalaa yëpp muy loolu. Waroo ko def ñu lu ñàkk fayda, fulla ak fayda nga war a def jusqu'à la sens du contraire. Loolu la rek, mais du leneen quoi.
Nga am deux blessures ba tax ñu reporté loolu le combat, yàq promoteur bi déggante ngeen?
Promoteur bi déggante wuñu, moom mosuñoo déggante sax, ndax man yoruma numéro am te yaakaar naa ne yorul sama numéro. Maa moom mosuñoo waxante kase, mosuma fay tamit sama combat. Ma wax ne lim ma fay baaxut wala bëgguma ko. Ñoom Matar, ñoom sama ménager ñooy waxante ak ñoom ci loolu. Ndax ñun dañuy joxe boobu di rocci làmmiñ. Waaw. Boo ko laajee dina la ko wax, man mosuma wax ak moom ne lii nga may fay. Jamais.
Combat bi
te ñun suñ billet yi tamit, buñ la joxee billet, yow dañ lay fay tey, jox la ay billets yoo xam ne tamit muy loolu. Moo ëpp sa luñ la fay. Ndax ñun xam ne tamit foofu lañ toll, mais muy loolu quoi. Loolu tax ma ne la suñ jàppale muy loolu. Waaw, mais Aduna moom tamit noonu lay demee, ndax boo gisee nit ñi war laa jàppale, yow si sa bopp yaa war a njëkk a jàppale sa bopp. Après ñi ñuy ñëw jàppale la. Te ñun ñu ngi si jéego yooyu, ñu ngi si taxawaay boobu. Mais muy loolu tamit.
Nga ne àdduna foofu toog, mais le temps est révolu, ndax fu mu nekk nii yaakaaroo mbër bu waajal combat di préparer entraînement yi nekk ci kawam, wër mystique yi nekk ci kawam, pression lamb yi nekk ci kawam, nga bëgg ko tegal ay billets, est-ce que loolu ànd na ak bëre bi?
Nga?
Billets yi ñu leen di jox pour ngeen jaayat ko muy ëpp seen cachet des fois, est-ce que pression boobu du leen sonal?
Man de billet yi ñu ma jox moo ëpp liñ ma fay.
Loolu nekkul pression?
Neuf bolok lañ ma jox. Ah mais du pression, comme li ma la ko waxee nii rek, man moom suñ combat day jafe pour nga am combat muy loolu. Léegi yow da ngay débrouiller ou bien nga mujjee jaay say nag di fay promoteur bi. Te xam nga lu gën a ñaaw tey, maag promoteur bi ñu signé contrat ba pare, lamb bi jeex ma yoral ko xaalis. Yaakaar naa ne loolu moo gën a metti. Te man bugguma loolu. Ma dem bëre ji tegal ko xaalisam lu mu am. Ma tegal ko ko, man loolu laa bëggoon. Waaw. Sama combat bi mujj bi muy loolu. Mbay Yékini boo ko laajee dina xam ne muy loolu nu mu fa demee tamit. Waaw, ndax day metti trop. Waaw. Mais mu nekk koo xam ne tamit muy loolu quoi. Am na patience, xalaat na lu rafet loo xam ne jekkoo neen ci loolu quoi. Waaw, di koy nuyu au passage bu baax a baax. Waaw.
Est-ce que gisoo ne fu mu nekk nii ak làmb fi mu toll mu soxla jàppale lool, jotul nga woo sa autorité koñ wala autorité yoo xam ñoom de yaakaar nga ne mën nañ la jàppale, ñu jàppale ci combat yi?
Waaw, ku mel ni Birane Ndour de ñuy jàppale bu baax a baax. Mais xam nga ñun ay séeréer lañ. Tey lu ñu def làmb académie, buñ neexoon chaque jour ñu dem TFM sukk foofu uti suñ dépasse, mais ñun gëmuñu loolu. Dañuy tàgg suñ ngemb dem débrouiller, lu ñu am ñu xam ne yàlla la. Lu ñu amul tam ñu xam ne yàlla la. Ndax ñun dañoo yàgg dund si loo xam ne muy loolu noonu. Kon ñun dara feesul suñu bët. Lu ñu am dañ koy sant yàlla, lu ñu ñàkk tamit dañ koy sant yàlla. Waaw.
Ñu ne Cheikh Tidiane Niang, Cheikh Tidiane boo ko tuddee ne roi lutte simple, maanaam lutte simple def na ci ay empreinte am, mu bëgg a dugg ci li nga xam ne lutte avec frappe la fu mu nekk nii, est-ce que pare nga pour boole ñaar ñëpp leen mixé wala da ngay bàyyi bi totalement dem ci bi ak risques yi ci nekk yëpp?
Non, damay mixé lépp laay def.
Nga def ñaar yëpp.
Waaw, nit mënul doon sëriñ te nekkoo taalibe. Waaw, balaa nga doon sëriñ il faut nga doon taalibe. Waaw, te compétition bi mooy taalibe bi, brodeur bi. Yegg si ba doon roi mooy sëriñ bi.
Fu mu nekk nii ku ne lu mbër lutte simple xam ne lutte 100 %, waaye lutte pure et dure la ñuy def. Nga ñëw lutte avec frappe, bu ñu nee frappe nag dóor bee ngi ci, est-ce que am yéen a ngi am ay coach yu leen di jàngal boxe ngeen mën a mën xeex bu baax a baax?
Waaw, ñu ngi jàng coach, ñu jàng, am nañ ay coach yoo xam ne ñu ngi jàngal xeex bu baax a baax, ndax ñun duñu ay cuune si xeex, loolu ñu jàngal rek muy loolu noonu. Dañ koy maîtriser. Man bëre doo loolu sama problème. Pour jàkkaarloo nit ki def ba noo ko dóor. Man awma problème yooyu. Sumay combat yëpp muy loolu, ñi ma bëre yëpp ku nekk muy loolu. Gars yi gis neen quoi. Jarul ay débat yu bëri yooyu sax. Ndax jàll na.
Ñi ñëw ci nga mooy Cheikh Tidiane Niang blessé wu na, kenn gisatu ko, ci la la nekk fu mu ne nii pour ñu say supporter nga xam ne mënuñ la gis wala mënuñ joteen ci yow xam ci Cheikh Tidiane Niang ci la la nekk.
Ah waaw, gis nga Cheikh mu ngi si rugoom di faju rek, di topp traitement am. Loolu la rek, mais du question leneen quoi. Ndax gens yi dañoo am gàcce sax pour dugg sa suñ koñ. Billaahi. Ndax ñoom waaj nañ combat bi bu baax a baax. Am na ñoo xam ne tamit jàpp neen si. Ba jox ñu seen xaalis muy loolu noonu quoi. Mais day metti trop. Affaire yooyu noonu, mais muy loolu comme ni mu la ko waxee rek, l'homme propose, Dieu dispose. Doomu aadama da ngay buggee nii, yàlla defee nii. Te lépp lu yàlla def rek mooy lu gën quoi. Waaw.
Jaam ak pexem, yàlla ak dogalam. Fu mu nekk nii nag mu nekk mbër te dañuy wax ci làmb fu mu ne nii, boo nekkoon CNG fu mu nekk nii, ban looy bëgg ñu yokk ko wala ñu wàññi ko fa?
Non, CNG man amu fa, amuma ñoom problème. Waaw, man jàpp naa ne lépp lu ñu def rek muy loolu quoi.
Lépp lu ñu def rek, ok. Yow amoo benn suggestion bu en tant que mbër, yor nga xel di xalaat, gis nga làmb ni muy doxee fu mu ne nii, amoo leen looy bëgg ñu yokk fa wala ñu wàññi ko fa?
Waaw, luñ war a yokk ak luñ war a wàññi yëpp, yaakaar naa ne ñoom la quoi, ndax nit moom doo ko jiital ba pare di koy xaw ma di koy fakastal.
Non, du faxas, ñaax la, du faxastal, ñaax la. Dina mel ni ma jiital Macky Sall nga ne ko tey damaa bëgg emploi des jeunes, dama bëgg lii, dama bëgg sama dëkk développé et tout ça.
Non, foofu moom aj bi moom moo metti quoi, comme ay genre Louis Ndiago yuñ aj affaire yooyu noonu, en plus allemand leen loolu quoi.
Ban message nga ciy lancé?
Waaw, loolu moom rafetlu wu ma ko quoi. Ndax Louis deful dara. Comme niñ koy waxee, am na ñoo xam ne mun nañ ñëw sax Dugg si supporter Lewis yi te nekkuñu supporter Lewis ba pare yàq foofu ay chaise, ndax loolu dafa metti trop. Waaw, loolu il faut ñu xoolee ko suñ bopp quoi. Loolu dafa metti trop.
Ci loolu laay dugg, ñi jëm ci benn combat bu mag diggante Bombardier ak ki nga xamante ne ni mooy Eumeu Sène bu Tay Shinger, mu nekk revanche ñu koy amalee fii suñu gaal. En tant que lutteur, naka nga gisee revanche boobu?
Ah waaw, nu ma ko gisee, Bombardier xeex moo ko arrangé. Nu mu dugg Eumeu dugg génn wala mu fexe ba jàppante ak moom, jaar si flanc yi, looloo ko arrangé.
Nga gis ñu ne seen état de forme, yow ngay mbër, xam mbër, naka nga gisee seen état de forme ñoom ñaar?
Ñoom ñaar, waaw, tout est ok kay. Nu ma ko gisee kay, ñoom ñaar ñu ngi si forme bu baax a baax. Waaw, que le meilleur gagne.
Dégg nga, moom ne wax dëgg de, du wax lu yàq mboq, waaye damay dugg ci biir écurie am. Moom blessé wu na, waaye ca kaw am na keneen ko blessé, Gora Sock. Tournoi des blessés, Parcelles ñooy champion. Umulaay, da nga bëgg nga may xool nii. Tournoi des blessés, Parcelles mooy champion. Modou Lo moo njëkk a blessé, ñu ne kat Gora Sock, après Cheikh Tidiane Niang. Lan la Parcelles, lu xew?
Ah, PA du dara, PA du dara. Loolu ndogal la rek, dañ koy sante Yàlla rek. Lépp lu Yàlla def mooy lu gën quoi. Comme ni ma la ko waxee, doomu aadama bi fi ngay liggéeyee, foofu ngay amee lu la ne, foofu ngay amee lu la naakari. Waaw, nit a ngi dox nii, dara dalu ko, mu faatu, te loolu moo gën a metti. Waaw, nit feebar na tamit, muy loolu di faju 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 ba muy loolu.
Ma dugg ba ci biir écurie bi, door dooraat, fekk fa Zos le showman, moom combat def retour, ñu ne retour Zos, ñëpp di gis Zos, entraînement yi di tàng, ñi gis Zos, Zos bëree ba pare ne mes ne menteng. An seen lu ma ko mën a waxee sax, seen jiit laa ko mën a waxee, xaw ma seen mag anamu.
Mag ji.
Ana Zos?
Waaja waaja borom miñ cuuc miñ caac miñ cere rew.
Kon cere réew na fu mu ne nii, dem na.
Cere rew na bu yàgg.
Lan la Zos day cuuc ñëpp rek, moo moom millions la doon jël si.
Noonu la fa demee. Suñu garaaw ñu ngi koy nuyoo passage, di koy ñaanal jàmm, mais ñu ngi déggante ak moom nag, borom baa la. Mu ngi ci roko yi, nekk si li mu war a nekk rek.
Est-ce que moom Zos moom mi nekk njiit Dóor Dóoraat, yéen ngeen nekk ay raqam, mu ngi leen di jàppale ci benn côté yi?
Waaw, mu ñuy jàppale, mu ñuy conseil, lépp lu baax mu ñu koy wax. Bu ñu amee combat tamit dañ koy woo, wax ko ne gan gi lii ak laa, mu wax ñu xalaatam, affaire yooyu noonu. Yeah, nit ku baax la quoi.
Dóor Dóoraat, Zos Garga moom takk na la mu yor, moom moo ngi ca kaw.
Mboose.
Zos wa Mboose moom takk na la mu yor. Zos ñu ngi naan mu ngi fekk nekk fi. Dóoraat instant bi, est-ce que am na njiit Dóor Dóoraat?
Bu baax, nañ jiit kañ. Ñoom Boy Faye ñu ngi fa, ñoom Aada Boy Bawol ñu ngi fa, ñoom Talfa ñu ngi fa, ñoom Zargo, waaw, ñoom tuddati, ñoom Giiro, ñoom Mbor mu xees, Bébé Garga, ñëpp a ngi fa. Waaw.
Entraînement yi ñu ngi normal, yéen dem entraînement, li leen war yëpp yéen a koy def.
Entraînement, gars yi ñu ngi def lépp lu war, lépp lu war.
Cheikh Tidiane Niang la woon, blessure moo fi di waxtaan nañu ak moom bu baax a baax. Lan mooy sa dernier mot balaa ngay tàggatoo?
Waaw, sama dernier mot mooy li jégalu ñëpp, di jégalu.
Ah, bu tëjagum, ana madame wala amago?
Non, amaguma de.
Looy xaar, Cheikh Tidiane Niang, looy xaar?
Lu jot yomb.
Lépp fii, lépp jot na, yow yaay bëgg rek.
Non, lu jot yomb.
Lan mooy jot du yomb? Lan lu xew?
Yow, an sa jëkkër?
Man aw ma, man célibataire la, maa ngi nii. Te kaay ma takk, xaw ma kaay ma takk jabar moo gën a yomb kaay ma jëkkër. Man ak yow bokkuñu.
Waaw, maa yow bokkuñu, Yàlla nga am, man amaguma léegi.
Lu tax amu ko léegi? Yéen bu léegi bu ñëpp defee ne yow, ñun kañ lañuy am?
Bàyyi loolu, du débat.
Ah, dégg nga, Umulaay xamoon na ne dinaa ko dugal. Yow xam nga du ma la may dara. Lan ngay tàggatoo bi? Lan ngay tàggatoo bi?
Waaw, ñuy jégalu ñëpp.
Rube naa la nag.
Ñu ngi jégalu ñëpp. Waaw, muy loolu tamit, di jégalu promoteur bi, di koy wax ne du suñ coobare. Waaw, ñun ñooy liggéey tey, moo ñu ñoo ko mën a def lu ko metti, ñu moo nu mën a def lu ñu metti. Mais lépp lu ñëwee dañ koy sant Yàlla. Ñuy jégalu bu baax a baax, di jégalu monde entier ñëpp, di jégalu axlu làmb. Waaw, di jégalu suñu supporters yi, du suñ coobare, comme lu ñu expliqué rek noonu la fa demee, mais pas leneen. Billaahi wallaahi. Waaw.
Looy fan si?
Waaw, fans yi di leen gërëm, di leen sant bu baax, ndax ñoom waaj neen ba pare. Waajoon neen ba pare, billaahi waajoon neen, mais beneen yoon jàpp naa ne beneen yoon mooy dàq, incha Allah. Waaw.
Ayca, Ninki Nanka la woon, waaye Cheikh Tidiane Niang di ko bëggee bu baax a baax, di ko naan bon rétablissement, wéral ak jàmm champion, daal di dellu si waat ci compétition yi, ndax gars yi dinañ la nama moom lool lool lool, incha Allah. Di ko bëggee bu baax, waaye di bëggee ñëpp ñi ma fekk, di leen nuyu ñoom ñëpp, ku ci nekk turam ak santam, waaye di sant di gërëm sama caméra woman bi, sama lébu bi Laay Maxtaar, damay bëgg ci yow bu baax a baax, Umu Laay. Waaye noonu laay def, jóg leen di daje yéen internet yi, national ak international, beneen yoon ci waxtaanu làmb, waaye ci actualité làmb. Jox leen dig daje beneen yoon, di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen.